Allô Sénégal, gàddu leen kaasu café yi, defaraat toogaay yi comme ni ma koy waxee saa su nekk. Ñu daal di xuus rek dugg ci la nga xam ne moo nekk actualité yi. Day lañ koy ubbee, bokk na ci doomu njiitu réew mi fi nekkoon Macky Sall di Amadou Sall. Ñu ngi koy xam ne ni ki démb, ni ki tey la waroon a wuyu si, wala sax la war a wuyu si li nga xam ne moo nekk boobu les convocations donc ci pôle judiciaire financier. Ndey nag Amadou Sall gisaguñ ko ci réew mi ba tey.
Amul. Am na solo bu baax a baax. Déjà mu nekk tey moom Amadou Sall mu waroon a janoo ak li nga xam ne rek mooy yoon tey di le 7 mai ñu convoqué woon ko, mais d'après les informations ba tey jii may waxee ak yow, amul benn yoon bu ñu nee ni moom moomee mi ngi ci réew mi. Waaye it fi ñu tollu tembe la ñu ne rek fa lañ ko localiser mooy Amérique. Waaye it Umul Xayri ña ngay rek wax ni moom moomee ñu ngi njort ni ndax amul ñaari nationalité. Fi ñu toll ci loolee la ñu rek daal di yemane ci information jëm ci moom. Waaye nekki démb nag ne woon naa la man gëw ma ni moom dina yegsi ci biir réew mi. Mais gannaaw gëm ñàkk gëm gi ma ñàkk gëm ni moom dina yegsi ci réew mi, yeneen i information aussi daa ne naa toftal lu jëm ci dossier boobee nga xamante ni moo waral li ñu koy toppee muy 10 milliards yooyu nga xamante ni fi ñu toll ñu ngi ko teg ci ndoddu ki nga xam ne mooy doomam njiitu réew mi nga xam ne ab chômeur la fi woon, te papaam moo ko daal di xamle woon. Xam nga démb nee naa la 125 milliards yi, dossier bi dafa am ay doom. Doom yi mu jur ci 10 milliards yi ñuy toppee Amadou Sall ca la bokk. Waaye nag Umul Xayri, fi ñu tollu tembe bu ma la waxee rek li nga xam ne moo ca xew dëggantaan, procureur ba nag la mu santaane ca ka nga xamante ne mooy Amadou Sall ak ña topp ca Amadou Sall, ñu jàpp ni ñoom ñooñee ñoo ko facilité mbir mi, ak ñi nga xamante ni tey jii dañoo jàpp ni ñoom ñooñee ñoo bokkoon complot boobee nga xamante ni mooy 10 milliards yooyee ñu leen di toppee. La mu sàkk ci ñoom mooy ñu daal di leen di mettre mandat de dépôt, waaye it nañu daal di récupérer seeni ay biens actuellement ngir rek ñu mun a janoo ak yoon. Waaye it la ñu xam la ca dossier boobu bokk na it ni lañ leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs en groupe criminel organisé, waaye it blanchiment de capitaux. Umul Xayri, toppee nañu leen ko commis par un groupe criminel organisé. Loolu moom du ñàkk ni juriste ju Cheikh Tidiane bu ñëwee kon dina ma wax ban article, ban code moo cay daal di wax ak ñaata ci ati kaso, ñaata ci weeri aso kaso, wala ñaata ci jour kaso moo leen ci mën a fekk. Umul Xayri, jàppal ni dossier bi ñaari nit lañ ca doon wax, muy Mamadou Racine Sy ak ki nga xamante ne mooy doomu ci Macky Sall di Amadou Sall. Mais fi ñu tollu tembe, jàppal ni ki ñuy wooyee Cheikh Tidiane Seck ñu ngi koy tudd ca dossier ba.
D'accord.
Jàppal ni Umul Xayri, ki nga xamante ne mooy Babacar Niang, nekkoon ancien ministre de l'énergie, ñu ngi koy dëkk tudd ci mbir ma. Jàppal ni muy ñaareelu nit. Jàppal ni ki nga xamante ne mooy Ibrahima Ba, muy doomu Amadou Ba, ñu ngi koy tudd ci mbir ma. Amadou Ba, ancien premier ministre, ñu ngay tudd ca mbir ma.
Doomu Amadou Ba la ñuy tuddaale ci dossier.
Ma ngay tudd ca 10 milliards ya ñuy toppee doomu Macky Sall, doomu Amadou Ba ña nga ko cay tudd. Umul Xayri, du ma yem foofu. Samuel Sarr.
Ñu continuer.
Samuel Sarr, ñu ngi koy tudd mu ci mbir mi. Samuel Sarr mi nekk ci kaso ba actuellement, waaw.
Moom la ñuy tuddaat ci beneen dossier.
Mi ngi koy tudd ci dossier Amadou Sall bii di doomu Macky Sall.
D'accord.
Jàppal ni Mamadou Racine Sy ñu ngi koy tudd ci bile dossier. Jàppal Xayri, Waly Ibrahima Wade Seck, ñu gën ko xam ci Wally Seck Balago, mooy Faramaren bi, ñu ngi koy tudd ci bile dossier. Léegi nag gannaaw ba ma la cité ay tur yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di tudd ci dossier bi, dama lay wax kenn ku ci nekk ban responsabilité la ci am.
Ñu njëkkee ci kan?
Ñu njëkkee ci ki nga xamante ni mooy Alioune Sylla, cité wu ma ko ci woon, ci la bokk. Alioune Sylla moomee, jàppal ne Umul Xayri, ab entreprise la daal di créer, ab société la daal di créer. Société boobu, jàppal ne Umul Xayri, moom moomee acteur clé la ci dossier bi. Naka la ci nekkee ab acteur clé? Gannaaw ba mu daal di tegee li nga xamante ne mooy société bi nga xamante ne mu ngi ko tuddee Alioune Sylla établissement la tuddee société bi. Waaye société bi, jàppal ni ay transaction ak i retrait am na ci valeur 5 milliards 597 millions de francs CFA.
Milliards yi ba tey.
Milliards yi ba tey. Mais moom mii di Alioune Sylla récupéré na ci ay transactions yu dugg ak yi génn yoo xamante ne valeur bi mi ngi toll ci 5 milliards et poussière fi ñu toll nii. Léegi Umul Xayri, ki nga xamante ni mooy doomu Amadou Ba bi, ban responsabilité la ci am? Doomu Amadou Ba, ancien premier ministre bi nga xamante ne moo nekkoon fii ci Sénégal, borom jàmm ak njëriñ, mais borom sàmm sa borom seen parti bi nu mu jàmm ak njëriñ.
Jàmm ak njëriñ la.
Parti bi nu mu tudd?
Jàmm mooy jàmm ak njëriñ.
Déedéet, amaan na leneen, république. Nouvelle responsabilité.
Oui.
Nouvelle responsabilité. Moom Amadou Ba, voilà.
Kenn déggatu ko également.
Voilà, moom Amadou Ba moomu yoo ci turu Ibrahima Ba, jàppal na ñu ngi koy tudd ci mille dossier. Ana lan lañ ko cay tuddee? Dañoo jàpp ni ab prête-nom la. Waaye nag yemul ci loolu. Gannaaw ba mu amee ab prête-nom, dafa daal di tijji moom it ab entreprise. Entreprise bi, Umul Xayri, mi ngi tudd SCI SC SCS SCI SCS la entreprise bi tudd. Waaye ba entreprise bi daf ko bokk ak chauffeuru papaam. Chauffeuru papaam mooy kan? Chauffeuru Amadou Ba.
Oui.
La bokk ak entreprise bi.
Ndey, xaaral, moo tax ma ne la affaire dafa xaw a bëri sama xel.
Aïcha.
Doomu Amadou Ba bi.
Doomu Amadou Ba bi.
Moo daal di créé Ab Ibrahima Ba moo créé ak entreprise.
Ibrahima Ba. Entreprise, ab société.
daal di koy bokk.
Ak chauffeuru papaam.
Chauffeur bi actionnaire la ci entreprise bi.
Actionnaire la ca.
Nday, continuer.
Aïcha.
Oui.
Léegi chauffeur boobee, jàppal ne ñoom ñaar ñoo teg lu ni mel. Waaye gannaaw ba ñu tegee lu ni mel, am na en 2022 benn terrain bu ñu jaay ca Wakaam. Terrain bi ñu ngi ko jaayee valeur 400 millions. Waaye jàppal ni terrain boobu ñu ngi ko jaay ki ñu woowee Francisco la ñu jaay terrain ba. Waaye jàppal ne Umu Xayri, ba ñu jaayee terrain ba ba pare, moom mii di doomu ancien premier ministre di Ibrahima Ba dafa bokk société bi ak ki nga xamante ni mooy Amadou Sall, doomu Macky Sall. Kenn ku ci nekk am na ca 30 % ci réew mu normal. Loolu moo ci impliqué
ci diggante doomu premier ministre ak chauffeur bi.
Waaw, waaye tamit ci diggante doomu premier ministre ak doomu président, li leen boole mooy ab société boo xamante ni mi ngi tudd SCI SCT. Société boobee, jàppal ne doomu premier ministre am na ci 30 %, doomu président de la République am na ci 30 %. Mais société bi ab prête-nom la. Prête-nom bi kan lañ ci def? Chauffeuru Amadou Ba, ancien premier ministre. Ndax comprendre nga ma?
Non, comprendre, maa ngi door a comprendre.
Yaa ngi doog a comprendre.
Maanaam chauffeur bi prête-nom la ci entreprise bi.
Prête-nom la, maanaam société bi. Ba nga demee ba xool société bi, turum chauffeur ba moo ca ne, waaye société bi.
Man ndax chauffeur ba war naa yëg ne def nañ turam ci
Ah, fi mu toll loolu enquête gi loolu la xamle Umu Xayri fi mu toll.
Te boole ci moom Amadou Sall am na ci 30 %.
Amadou Sall, Amadou Sall. Bu doomu Macky Sall. Am na ci 30 %.
Ibrahima Ba mu
Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba.
Am ci 30
Am na ci 30 %. Nii may waxee ak yow.
Mu nekk 60 %. Les 40 % yi, kan moo ko moom?
Ah, fi ñu tollu tembe, l'enquête baa ngay wéy di dem. Oumar Khayri, lan moo ci dugal Samuel Sarr? Sànq wax naa la ni la Samuel Sarr ma nga ca biir dossier ba. Lu ca dugal Samuel Sarr?
Samuel Sarr ma nekk ca kaso ba.
Samuel Sarr ma ne ca kaso ba am na relation ak ki nga xamante ni mooy Amadou Sall. Naka maanaam Amadou Sall, jàppal ni doomu Macky Sall ba nga xamante ni chômeur la, te papam nañu moom Amadou Sall jàng na ba ami kayitam, mais chômeur la, amul liggéey. Jàppal ni doomu chômeur ba jëflante na ak Samuel Sarr bi nga xam ne actuellement ma nga ca kaso ba, ba jox ko ab somme boo xam ne mi ngi toll ci 200 millions. 200 millions yooyee mu jox Samuel Sarr, amul traçabilité, amul signature, sans raison, sans raison.
Ca koppar gu amul justification.
Ca koppar ga. Waaye jàppal ni Umul Xayri, Samuel Sarr du ca moom dongo. Sànq limal naa la Babacar Niang. Ma ne la Babacar Niang ca boppam, Umul Xayri, moo nekk ancien ministre de l'énergie, ma nga ca biir. Lu ko ca dugal?
Lan moo ko ci dugal?
Sànq nee naa la am na entreprise, benn société bu ñu teg boo xamante ne mi ngi tudd SCI SCT. Jàppal ni moom moomee di Babacar Niang, nekkoon ancien ministre de l'énergie. Jàppal ni moom moo nekk li nga xamante ni mooy dépôt. Loolu mooy entreprise boobu, maanaam lépp luy transaction dugal ko mu génnee, joxalanteeg ñàkk a jokkar maa jor jokkar leen ga ca am, moom mii di Babacar Niang moo ko doon def.
Ndeye.
Moo ko dugal ci dossier.
Li ni mel daa am loo xam ne moom la may fàttali.
Muy lu mu lay fàttali?
Yaa ngi Fàttali ko fan yii ci ginnaaw bi premier ministre Ousmane Sonko demee hémicycle, daal dina énumérer li nga xam ne moo nekk le cas de Samuel Sarr, ne du ma ko def affaire privée, mais affaire état laa koy def. Ndax jëwriñ ji nga xam ne moom tey ji yoroon na bien public, maanaam loo xam ne alalu askan wi la, ñu daal di ci gisaat encore une fois ki nga xam ne moo nekk Samuel Sarr, nga xam ne diggante privé ak privé la woon. Ndax du lii tamit day tënk li nga xam ne moo taxoon Ousmane Sonko ne du ma ko def mbirum privé, mbirum état lay doon?
Xam nga, à part moom Samuel Sarr, fa mu tëdd nii du état moo ko fa teg. La ko fa teg mooy privé la, mbirum privé.
Privé ak privé la woon,
Moom ak keneen ñoo amoon ay lu ñu doon jekkalante, ba kookee jàpp ne daf ko truandé, ba mu porté ko plainte, ba moo ko yóbbu ci kaso bi. Mais fi ñu toll lii mbirum état la nag, lee mbirum boppam la, mais lii mbirum état la. Moo dugalaat Samuel Sarr ci dossier bi. Jàppal ni Samuel Sarr mii may wax ak yow, jàppal ni moom Amadou Sall ci l'enquête ci xabaar jox na ko lu toll ci 200 millions. 200 millions ya ma ko jox nag amul signature, amul décharge, amul dara, ba pare sans raison, maanaam amuñu ci benn anam bu ñu xool boo xamante ne war na kaa war a mun a jox 200 millions yooyu, te jox na ko 200 millions yi.
Amul benn justification.
Loolu moo ci dugal Samuel Sarr. Waaye jàppal ne Umul Xayri, keneen koo xamante ne Mouhamadan Sarr, moom it ma nga ci biir dossier ba.
Kan?
Jàppal ni kookee moo nekkoon ci wàllum jaayam otom, jëndum oto ci ay jamono, ba ñu naan sax moom demoon na cim kaso, demu ci woon kaso. Jàppal ni moom partenaire la it ci mbir mi. Jàppal ni moom tamit am na loo ama am solo loo xamante ni argent, maanaam argent excessif, maanaam argent Koppar gu déggi dayo boo xamante ni jëflante ko na ko moom ak doomu Macky Sall bii di Amadou Sall.
Koppar gu jéggi dayoo.
Amadou Sall chômeur bi, Jëflante na ko ak moom. Waaye Oumou Khayri, li nga xamante ne moo ci dugal ki nga xamante ne mooy Wally Ibrahima Wade Seck, ñu gën ko xam ci Wally Seck laa lay wax fi ñu tollu tembe, parce que fi ñu toll ñëpp a ngi naan doomu Thione Seck ba lan la ca doomu Thione Seck ba lan moo tax ñu woo ko ci mbir mi, doon Thione Seck ba lan moo tax ñu tudd ko ci dossier bi.
Oui. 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 Ñu bari am nañ ci njàqare.
Fi ñu tollu tembe dama lay wax an na lan moo tax moom Faramareen boobu ñu koy woowee le golden boy de la musique sénégalaise, lan mooy ci param ci bi la dossier bi nga xamante ne ci la ñu tudd doomu Macky Sall bi, muy dossier bu soxal la 10 milliards ya, 10 milliards yi nga xamante ne 125 milliards yi moo ko jur.
Oui. Oui. D'accord. Oui.
Moom Wally Seck jàppal ni la ñu xamle mooy Amadou Sall da ko doon joxub koppar gu rëy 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 rëy. Moom Amadou Sall da ko doon jox xaalis bu baree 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 bare. Moom Amadou Sall da doon jox ay Wally Seck ay chèques yu dul jeex ci koppar goo xamante ni nee nañu lan moo tax mu ko doon jox nag xamuñu. Ban relation lañ am ba mu ko doon jox xamuñu.
Oui.
Dañoo bokk entreprise xamuñu. Prête-nom la xamuñu. Lan lañu sekk moom ak doomu Thione Seck bi ba xaalis dox ci seen diggante xamuñu.
D'accord.
Oumou Khayri, lii loo ci jàngat?
En tout cas mooy li may wax, mbir mi jaxasoo na lool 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 ndey. Waaye comme ci cadre l'enquête lañ nekk, xam nga le cas de Wally Seck xaw naa jaaxal ñu bëri, ndax liñ naan dossier yi à chaque fois dañuy tudd ay tur yoo xam ne tey jii doo ko ci fogee. Donc du coup kon loolu mooy revenir ci li nga xam ne moo nekk bilib dossier, ndax Wally Seck kan xalaatu ko woon ci ay dossier. Léegi nag man nday la ma ca jaaxal mooy ni nga ko laajee, lan la ci? C'est ça la question, lan la ci?
Lan la ci? Waa Oumou Khayri, jàppal ni doomu président ba, xam nga démb fii laa toog ni la doomu président du président, doomu patron du patron.
Oui. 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 Waaye dañ naan doom président président, doom patron patron la.
Déedéet, fu mu nekkee doomu président président, moom doom ji lañ dénk réew mi wala baay bi lañ dénk réew mi.
Bàyyi ci lañ déggoon réew mi.
Waa léegi nag comme kay doom ja la ñuy toppee 10 milliards ba fi ñu tollu témbe mu lànk ñu du dellu si ci réew mi.
Oui.
Lan moo tax du dellu si ci réew mi? Jàppal lii la l'enquête daal di xamle, lii mooy dossier bi dox ci daal di wax, lii la l'enquête ya xamle.
L'enquête yi daal di firnde, daal di wax. Oui.
Mooy moom Amadou Sall dafa amoon entreprise, waaye dafa amoon ñoo xamante ne ñoo ko dimbali pour mu jotti xaalis bi, mais dafa am ay link yoo xamante ne ay société lañ ñu teg ko yoo xamante ne wàllum demlante gi ak dikkalante gi ca loolu la doon amee, te seen def ci lu am solo moo nekk nii nga xamante ne tey jii moo nekk di feeñ.
Oui.
Léegi nag Oumou Khayri, nekk fa bu waykat dafa tax nga am fii milliard ci réew mi, réew mu normal, nekk bu waykat tëgg concert, tëgg soirée, nit ñi jënd billet, bu baree ba bari billet bi 100 000 du ko dépassé.
Oui. Oui.
Léegi loolu war na mën a tax nga yor fi koppar gu dul jeex. Est-ce que lii du la jàngalaat ci ginnaaw ci jamonoy mbas mi ba ñu nee nañu génn way, nañu génn sensibiliser, nañu génn def nii, nañu génn def naa?
Oui.
Am na ñoo xamante ne ci ay musiciens dañoo génnoon, mais am na ñoo xam ne dañoo lànkoon.
Oui.
Waaye jàpp ci jamonoy manifestation bi am na ci ay musiciens yoo xamante ne génnuñu way benn yoon ni Macky Sall yaa ngi torturer la population sénégalaise, Macky Sall lii nga def nii injustice la, Macky Sall ca dëgg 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 waroo def troisième mandat, parce que dañ koo teg ci charte yi leer ni benn président ni nit sax warta mën a def ñaari ñetti mandat yu takkaloo.
Oui. Oui.
De loolu la ñu xamle woon.
Oui.
Tey am na ci ay waykat yoo xam ne dañoo lànkoon ne duñ ca wax, te ca jamonoy mbas ma dañoo génnoon daal ca way.
Oui.
Est-ce que tey du la dikkalaat ci kaawu Wally Seck lañ ko doon xaar ni ko influenceur nga, génnal wax ci problème bii, génnal wax ci Sénégal, ndax ak lu mu bon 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 soo tëggee sab soirée sénégalais yi dañuy dem seetaane ji la, te ñiy dem di la seetaane ay doomu réew lañu, te doomu réew moomu ñoom la ñuy commencé di leen torturer, du leen dugal ci kaso yi, di leen rey.
Oui. Oui. Oui.
Donc kon yow am nga loo xamante ne war nga ko caa war a mun a wax, parce que tu es la voix des sans voix. Amul lànk toog fa mu toog. Est-ce que du revenir at ci lii? Est-ce que du revenir at ci lii nga xam ne moom la ñu xamle muy koppar gi nga xamante ne nee nañ koppar gu takku la goo xamante ne jóge na ci doomu Macky Sall di dem ci Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise?
En tout cas mooy point d'interrogation yi bëri na ci.
Ci réew mu normal, chômeur ci réew mu normal, ñu lay tudd ci 10 milliards ci réew mu normal, joxuñu la woon réew, amoo benn poste de responsabilité.
Oui. Oui.
Yow sa papa moo nekkoon président de la république, te sa papa président ga mu nekkoon sax war koo war a mën a tax mu nekk multimilliardaire. Yow doomu président bi nga nekk multimilliardaire, muy ñu lay topp ci ay 10 milliards.
Oui.
Oumou Khayri, ñiy jàppal ni lii ñu révélé nii war na mën a tax kenn ku ci nekk fi ñu tollu Sénégal, kenn ku ci nekk jël say propre responsabilité.
Oui.
Naka ngay jëlee say propre responsabilité? Ku ñu gisul woon ci moment yu metti ya ba gis la tey ngay jéem a di way waylu ak naan nañ la bàyyi, nañ leen bàyyi ñu liggéey, parce que gis nañ ko bañ ko defee ambassadeur fekk ca RTS, ñu gis ko mu ne bàyyi leen régime bi ñu liggéey, may leen leen temps.
Oui.
Te jamono jooju ñu doon muy toog naan may leen leen temps, am na lu ko jiitu woon. La ko jiitu woon mooy xale yañ doon boom Di leen tëj, di leen rey, di leen dóor, di leen torturer, te mosuñu woon a gis moom mii di Wally Ballago Seck mu yëkkati ci benn mot.
Oui.
Kon lii day ñi xamalaat ni kon képp koo xam ne d'accordoon nga ca la Macky Sall doon def ci temps, d'accordoon nga ci ay détournement, d'accordoon nga ci ay torture, d'accordoon nga ci ay faat, d'accordoon nga ci ay réeréer militaire, kon damay jàpp ne am na loo ca laal wala ñu laalal la ko.
Oui.
Am na loo ca laal mooy defoon nañ la prête-nom, amoon nga ca entreprise, wa ilaa yëkkati woon nañu koppar gu takk jox la pour tëj sa gémmiñ.
Oui. D'accord.
Li nga mën a jàppande ci mbir mi. Waaye Umu Xayri, leneen li ngay jàppandi mooy Amadou Adama Faye, frère Marième Faye Sall, dafa demoon fee ca TFM.
Mooy lan? Oui.
Li may wax bu dul dëgg nañ génnee vaar yi. Mu yëkkati woon ab kàddu gu am solo, muy lan?
Si.
Nee na Macky Sall da doon sàcc, Amadou Ba di sàcc, waaye Macky Sall Amadou Ba moo ko dàqoon a sàcc, moo tax ñoom ñaar ñu xuloo. Léegi tey boo demee ba gis doomu Amadou Ba bu jàmm ak njëriñ ak doomu Macky Sall di am lu ñuy jëflante ba naan ñoom ñaar ñi ngi leen di tudd ci même dossier, lu mu lay jàngal ci réew mi?
Oui. Oui.
Lan la lay jàngal ci réew mi?
Oui.
Maanaam kon nañ fay tegoon président de la république, teg fi premier ministre, doomu président ba ak doomu premier ministre ba daal di jaxasoo, di teg seeni dil, di détourné loo xamante ne moomeelu askan bi la, loo xamante ne alalu askan bi la, loo xamante ne c'est l'argent du contribuable.
Oui.
Encore une fois, nekkoo président, sa papa ay président.
Oui.
Yow nekkoo premier ministre, sa papa ay premier ministre. Waaye loolu seen yoon ci kopparu réew mi.
Mooy li ma lay wax rek, bu fekkee dafa yaakaar ne doomu président président la, kon day jàppee boppam président ko tout comme Amadou Ba.
Waa doomu président président la, tax na ngay sàcc, tax na ngay jël loo moomul, tax na ñu lay épinglé, tax na ñu lay tudd ci 10 milliards.
Waaw, surtout loolu. Te sàcc baaxul. Oui.
Waa nekk doomu premier ministre, premier ministre nga, waaye léegi tax na ñu lay tudd ci association bal di leen toppee association de malfaiteurs en groupe organisé. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Association de malfaiteurs en groupe organisé, blanchiment de capitaux. Waaye blanchiment de capitaux ba dafa daal di rax groupe criminel organisé.
Groupe criminel organisé.
Organisé. Mu xëri dafa diis trop trop.
Loolu dis na de ndey.
Léegi nag Amadou Sall nga ne doo ñëw ci réew mi. Ah déet, da nga ñëw nag, parce que lii du dossier bu ndaw, dossier bu mag a mag a mag la.
Oui.
Bokk na ci dossier yi gën a mag fii, parce que benn dossier boo xam ni Racine Sy nga si doon dégg ak Amadou Sall, tey ngay dem ba si dégg ay Cheikh Tidiane Seck, dem ba si dégg ay Babacar Niang, dem ba si dégg ay Ibrahima Ba muy doomu Amadou Ba bi, dem ba siy dégg ay Samuel Sarr, dem ba ciy dégg ay Mamadou Racine Sy, dem ba siy dégg ay Wally Ballago Seck.
Oui. Oui.
Kon lii nekkatul lu ndaw.
Plus lañ ciy tudd fi mu nekk nii, oui.
Aliou Sylla dem ba si suba bul xalaataat ñoom tey bu ñu leen woowee ci kanamu yoon ñu tuddal la ci beneen tur bu boo xamaat si réew mu normal.
Bul xam kan lañ ciy tudd.
Tey du ma joxe sama commentaire, tey toogaay joxe information la, parce que tey su ma waxee rek umul sama xol bi dina génn. Ñu avancé.
Léegi ba tey ndey, parce que li may wax démb rek, journée bi jeexagul, waaye ndax ba tey njortu nga ne li ma waaj doon wax démb naan ma dangaa am njort gu rafet, waaye ndax njortu nga ne ba tey au cours de la journée Amadou Sall mën naa ñëw à tout moment?
Waaw. Amadou Sall du dëgg tànkam ci réew mi ak lii mu def nii. Man démb xam nga ne woon naa la gëw ma ne Amadou Sall dina dellu siwaat ci réew mi, mais lii ma gis ci ay l'enquête nekk tey daf maa gën a firndeel ni Amadou Sall du dikk ci biir réew mi.
Oui.
Du parce que lii association la, ci kaw association ba ñu ne la association de malfaiteurs en groupe organisé.
Oui.
Ab association la boo xam ne du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, du ñeenti nit.
Fi mu nekk di mat nañ 10 personnes di dem.
Lii mën nga jàpp ni lobby la, lii lobby la boo xamante ni dañ ko teg pour sooxeel alalu, pour daaneel.
Oui.
Gis nga ñii amuñu xol, ñii amuñu xol umu xayri.